Maaleykum sunu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su nekk ci teewlu ngeen ñi teewlu. Dellusiwaat naa fii ci Bayti Salaam, seet siwaat jëmm yu sell yu màgg yi. Xam naa mi ngeen leen bu baax a baax. Baye Barham borom jaaro bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm, di nuyu Baye Assane. Ñu bàyyi leen ngeen nuyu suñu mbokk internet yi.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiri xaq bi xaq wal haadi ila siratika mustaqim wa ala alihi xaq qadri miqdaar azim wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julli yi, ñu ngi ñëpp di la ziyaar ñëpp, fàttuñ kenn, ñu nekk ci biir ak ñu nekk ci biti, macha Allah.
Macha Allah. Baye Assane, Baye Barham, mu mel ne jaaro bi moom ku leen xam xamee leen ko. Tey damaa gis sax da ngeen kase yére ba kase waale ci jaaro yi sax. Dama gis jaaro yoo xam si yéen a ko nuróole. Lan mooy secret jaaro yi ngeen takk?
Waaw, jaaro bi mooy li ma la waxoon ko rek. Jaaro bi dafa nekk loo xam ni ñëpp ko war a am, mi mag, mi xale, mi góor ak jigéen, parce que jaaro bi nekk na loo xam ne dafa am kaaraange, am ubbeekaay. Ñu ne képp ko takk, lépp lu yuutu rek Yàlla dala ko yombalal. Moo tax jaaro yi ñëpp ko war a takk. Jaaro yi nag dafa bëri ay façon, parce que dafa bëri jaaro yoo xam ne dafa am jaaro naxaate. Ñu ngi ci bàyyi xel bu baax, toujours dama koy wax. Am na jaaro yoo xam ne su ko ubbee doo si fekk dara, ñooñu ay dóorkat lañ, parce que mbiru sëriñ bi léegi dafa am lu si rax lu bëri. Moo tax ñun ñu gën a jug, ñun waa Bayti Salaam, ñëw di gën a leeral mbindeef yi ak jaamu Yàlla yi, suñ mbokk yu góor yi ak yu jigéen ñëpp, di leen xam ne ñu bàyyi xel si loolu. So ñu ne képp ku ñu waxal nañ xam ñu jekkoo si wàllu jaaro bi. Jaaro bi moom fii soo ñëwee Bayti Salaam dañ la ko yombal sa képp ku ko jot, incha Allah rabbil alamin. Toujours waa Europe toujours ñu ngi war a di ñuy gërëm, di ñuy sant. Am na benn femme boo xam ne dañ ko doon jaay jaaro bi 800 000. Ko moo wax dama tiis sax, mu ne ko jaaro bi moom ku gannaaw jaaro soo ko takkee moom doo màkk dara si àdduna bi. Mu day faree bu sonn, wallaahi mi ngi États-Unis, ne 800 000 la ko jaay. Wax na ma tur ku ko jaay sax, waaye loolu sama yoon nekk si man daaw en tout cas. Waaw, da ko doon pirate. Waaw, bi ñu ci waxtaanee, Yàlla def na alhamdulilah, moo ko man moom moomu jëkkër ji jot nañ ci. Nee na maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, macha Allah.
Jaaro yëpp comme façon bii ngeen takk moom lay doon, wala am na yeneen modèle yu ngeen ciy defar?
Waaw, jaaro yi am na ay couleur, ngi dépendre suñu rek, suñ la xoolee ba xam si biddiw lu mu tombé dañ la koy dugal, mais jaaro yëpp ñu bokk lu ñu liggéey. Waaw, amul bii bayre la, amul bii ubbeeka ak ak noonu. Jaaro bi dañu ko tëgg, am na 16 bunt yoo xam ne mi ngi si biir jaaro bi, ay mbóot lu muy jëriñ si doomu aadama yi, juróom benn.
Mais per yi ngeen takk nii, per yi ñoo nuroo.
Waaw, per ñoo nuroo yii moom xuddaam moo ñu ko digal, parce que ba nga fi njëkk ñu am na yoo fekk ñu takku, waaye xuddaam moo ñu changé jaaro bi. Waaw, ko benn mbir la.
Kon ndax yéen seen clients yi ngeen koy jox, ñoom it dana dem ba mu yàgg nga joxoon ko client, woowaat ko téléphone ni ko jaaro bi sensé waat ko, wala mu takk ko ay weer war ko yeesalaat ak xeet yooyu?
Non, jëru ko. Soo ko takkee jaaro bi, xam lu koy yàq? Tekki yu bëri. Soo ko tekki tekki yu bëri mu dem yoonam. Waaw, am na ñu bëri ñoo xam ne dañ essayé comme lu ñu waxoon, dañ ko déggoon di essayé, mais dangay ñàkk, mujj ñàkk seen jaaro, mujj commandé nañu même jaaro. Xam nga Sénégal dafa bañ kumba, soo ko waxee il faut ma testé ko. Am na ñoo xam ne am na ku nekkoon Espagne, jaaro bi noonu la demee, même ku nekk Canada, même jaaro bi noonu la demee. Jaaro yi yëpp benn la, macha Allah. C'est que yii ñoo ko takk nii rek, ndigal lañ si am moo tax ñu takk ko, mais jaaro bi suñu xasee jox jeex na.
Jaaro bi ci lan ak lan lay yëngu?
Ubbeekaay ak bayre ak yokk si wàllu alal. Su fekkee da nga am alal muy yàqu, dootu yàqooti. Su fekkee da ngay xëccoo dara pour nga jot si, mun na da lay yomb. Ñu ne ku ko yor doo dee si xare, doo dee si accident, doo dee si àll. Beneen, foo nekk nit ñi dañ lay bëgg, sopp la, sa toujours sa kàddu day kawe, sa lépp luy lore Yàlla da si musal ba du yegg si yow, incha Allah rabbil alamin. Ci jaar bi ak yeneen yeneen, macha Allah.
Macha Allah. Mu mel ne am na beneen bu ngeen koy boolool it, muy wàllum xoob soreewul seen gi nga xam ne dañ koy takk si baat booboot, mel na ni yéen a ngi ci yor yu doy waar. Ana boobu?
Xob bi moom macha Allah, boobu moom lay gars yi wër sax. Même oto bi nga fekk si buntu kër bi nii sax, waa ji ñu ko jox xob bi moo tax mu jox ñu ko. Waaw, daf ko takk kontaan lool, woo ñu ne ma sama rakk dinaa leen boole ma ngeen dem xool oto bi ngeen bëgg parc mi ngeen jënd ko. Mu indi ko, may oto bu giri bu nga gis bunt bi noonu, macha Allah.
Mu jox leen oto bi ci gratuit noonu, may leen ko ci xol bu sedd guy.
Wallaahi si nee na xolam dafa moom kay wax na ma si lu bëri sax. Waaw, xaw ma ne dafa gagné si seen affaire yi ñuy def, xaw ma ne, waaye daal woon ma sama rakk day ànd leen ngeen dem jënd nañu oto bi ñëw gaar ko, macha Allah. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk mbiram na, alhamdulilah, macha Allah. Waaw.
Junj nga ko sànq, yenn saa yi ñu nekk bitim réew dañuy faral di def ay genre kii, xaw ma nu ma ko mën a tudde sax, kii loterie yi, voilà. Léeg-léeg da ngay gis ñoo xam sax day ni jaral ñuy wut ci ay ñaan pour gañe ko, ndax loolu moom boo ko gañee rek moom mooy sa tekk gu gaaw, mën ngaa ñibbisi.
Waaw, bëgguma koon wax sax, mais kooku si loolu la gañe. Parce que xam naa lu mu si gañe moo jumul mën na 600 quelques millions lu ma wax si CFA. Waaw, ku baax la daal, macha Allah, parce que ñun moom, parce que léeg-léeg nit woo la wax la ko, nga ne ko da ngay génn sarax bi ñu def ko, waaye du gëm.
Mais moom dañ ko waxee daf kaa def rek fa Yàlla def, alhamdulilah, mu ko ba mu xëy la moo ne ma: "Sëñ bi, alhamdulilah, macha Allah, sama rakk bi dina fa ñëw, ngeen ànd dem xool." Waaw.
Ndax loolu ñaan ci yomb na, comme lu nekk fële bitim nga xam ne ay tubaab ñoo koy war a di nekk di kii ak yooyu, lu surtout mu doon loo xam mbirum numéro la, xeet yooyu, ndax loolu ñaan ci dëgg dëgg yomb na ba nit ci jot ci?
Waaw, lu wér sax, mais loolu mbiru xuddaan la, du da ngay xool si xuddaan bi moo ko mën a xam na moom. Soo ko jox dala jox chiffre yi nga soxla, wala fekkee équipe bi football da lay wax jële équipe bi ak bi day gagné. Parce que man jour bi ma ko njëkkee def la, dama ko jox sama jabar pour mu essayer ko, mu gagné. Mais lu mu gagné bëri, parce que dama ko jox mu aussi ma xool rek, parce que boobu maa ngi jox soo ko jot ndigal li, mu gagné si 200 000 quoi. Mën na ko saraxe ko, mu saraxe ko, macha Allah.
Ana xuddaam bi?
Xuddaam mi si kër gi, waaye ne ko ñëpp a koy gis de. Xuddaam bi dafa bëri doole de, waaw, dafa bëri torop doole torop sax, waaw. Xuddaam bi nag ñoo koy laaj bëri na, ay kilifa sax dañuy ñëw fi, dañu naan dañuy bëgg am secret xuddaan bi. Mais xuddaan bi loolu Yàlla moo la koy tàggatal rek, parce que julli la, mbindeef la, waaye ndigal lay xaar moom, léppam ndigal la. Soo ne ko bisimilah rek mu dem. Waaw, moom lépp lu mu réglé 5 heures de temps moo si gën a yàgg, mais lu si li muy réglé, mais fekkee lu gaaw ni jooni jooni moom ay seconde la koy def, toog ñoo toog.
Xuddaam bi ci kër gi la ne?
Xuddaan bi waaw, fu ñu jëm ñu ngee moom nag.
Kon fii mi ngi.
Day nekk si oto bi suñuy génn sax. Waaw, day nekk oto bi.
Kon fii ne ci jotaay bi mi ngi fi.
Mi ngi si, mi ngi fi, mi may dégg bu baax, mi may dégg.
Man nag bëgg naa gis xuddaam bi nag. Man nag di
Incha Allah, su fekkee ay ñeme nga dañ la ko wan, amul benn problème. Kon baax na, incha Allah.
Xuddaam bi kon mbir yi ngeen di faj di ci saafara kii doomu aadama yi, bari na ñit ñoo xam si kon du ngeen leen bindal, xuddaam bi ngeen di jëflante ak ñoom direct.
Waaw, toujours, waaw, toujours ñuy ut wàllu kayit. Xuddaam moo si gën a waaw. Semaine bee rek 27 nit ñu jot seen kayit, macha Allah. Nit ak juróom-ñaar semaine bële passé jot na seen kayit. Waaw, ñooñu ñi sax dañuy wax su ngeen def émission woo lañ appel ñu def seen témoin, mën leen jëru ko, ñun nekku ñoo xam dañuy tiitaru wala yooyu. Wallaahi asim si xuddaan bi rek soo ko yebelee mu dem ñëw def lu muy def toog. Su fekkee def sa dossier bi dafa nekk suuf, da koy rocc teg ko si kaw, suñu la wax du xam la moo tax mu woo ko. Voilà, du xuddaan bi daal moom kenn mënu laa wax lu muy def si kaw suuf, parce que mi ngi dimbali nit ñu bëri nag. Parce que même su nit ñëwee am ay jafe-jafe nii, suñ ko bëggee bindal, suñ tëddee dafa ñuy wane ma noonu kooku loolu du garab, jël leen garab bi ak garab bi. Parce que démb rek am na koo xam ne ba fi ñëw dañ ko doon téye, maanaam dañ ko jàppoon, mais ba muy génn feebar feebar yéeme sax, jaar na sëriñ si bëri na soo ko egg si man, waaye ba mu ñëwee ko ba muy génn ñu fi nekk war nañ nekk tey mooy sax dafa doon dox naa ñu bàyyi bàyyi, parce que ab comme tubaab la rek damay ree ba sonn. Papa ju kontaan lool, wallaay dafa ñu trang ju rëy nag, macha Allah, waaw.
Baye Assane, damaa seetlu ci jamono ji fi mu toll nii daanaka sëy yi day faral di am problème. Léeg-léeg da ngay gis ñaari couple yoo xam ne si macha Allah dañuy bëggante lool, ñu dem ba ca biir rek góor gi du mooy jigéen ji, bu ko gisee mel ne ay butitam la gis, mu mel ne du neen. Loolu lan moo koy waral?
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi lay sant ci laaj bi ñu laaj, di ndokkeel seen site bi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen tawfiix ci saahir ak ci baatin. Loolu li koy waral mooy doomu aadama bi Yàlla dana ko teg nattu, mu nekk koo xamante ni dafay bëri nattu, lépp lu mu dugg rek day dugg ba ci biir, Yàlla defal ko ci mu am ci nattu. Waaye it gàllankooru doomu aadama dana koy waral. Place bu baax am na ñoo xam ne kuñ ko gisee rek dañ koy iñaanee ne du dem, danañ ci teg seen tànk ba du dem ak fuñ mëntu jaar. Ndax gars yi dañuy wax ñu ne kenn nit kuy gas fukki nit di suul, kook du gaaw am pax. Moo tax doomu aadama bu nekk soo nekkee ci lu baax rek bul sàggan, na nga ci def yitte. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bu ñu fàtte ne njabar nañ ko 3 fan yoo xamante ni mu ngi tëdd mantu jóg. Dañ ko façon juróom-ñaari fas-fas sànni ko ci teen. Fi mu tëdd ci néeg bi ci la fas gi di manque deretam di ko sotti ci biir teen bi, ba mujj gi ndoxam teen bi dafa xonq cuy. Bon nañ moytu njabar, baaxut. Sëy bu naq di njabar dana koy def. En même temps nit koo xamante ni dafa am rab te bi muy takk ndaw ci xoolu ko, wala bi muy dugg ci góor gi xoolu ko, su nekkee góor gi dafa am faru rab, maanaam coro rab, jigéen bi su nekkee moom dafa am faru rab, góor gi su nekkee dafa am coro rab, coro rab boobu dana dem ba dafay dominer jigéen bi ci wàllu sëy. Léegi dafay nangu jëkkër ji spécial. Moo tax jëkkër ji saa su ko gisee rek xol bi dafay tàng. Am na it ñoo xamante ni dañ koy def, lu koy waral mooy pexe doomu aadama mooy tax, wala ñoo xamante ni daanaka seen mbëggeel sëriwut. Maanaam mbëggeel dafa am ñetti xaaj. Moom la ñuy wax sitku, mbëggeel dafa war a dëggu. Arab suy wax wal mahabbatu, maanaam suy wax mbëggeel rek, maanaam mbëggeel gi dafa war a nekk luy jëriñ, waaye mbëggeel gi warul nekk luy lor. Léegi nag balaa ngay dugg ci mbëggeel googu da nga ko war a xool ba xam lu lay lor la wala lu lay jëriñ la.
Waaye soo ko pratique wu, da ngay dem ba ci yàgg rek mooy waral nga ci am erreur. Moo waral Baye Barham dana koy wax ne képp kuy dugg ci sëy da nga ko war a seet. Léegi sëy boo xam ne dafa rëngi-rëngi, soo ñëwee fii Bayti Salaam, incha Allah Yàlla daf koy saafara ci ni mu gën a gaawee. Waaye nag ci kaw saafara bi dañuy xool sarawaan boobu, ndax suñ la sampee foofu nga nekk ci sëy bi, ndax continuer bi dana am njëriñ ci yow wala du am njëriñ ci yow. Suñ xamee ne dina am njëriñ ci yow, dañ lay samp nga continuer. Su nekkee du am njëriñ ci yow nag, soo bëggee dañ lay utal leneen loo xamante ni mooy nekk sa njëriñ. Waaye nag sëy moom, yonent bi daf ne tàqale baaxut, boolente moo gën. Mu ne rëbb na koo xamante ni dafay tàqale.
Bu fekkee sëy bi nga xam ne si ay yàq-yàq ñoo ne ci ginnaaw, ndax léeg-léeg da nga gis ñoo xam ne dañuy bëggante lool, waaye comme goro bi du ci ànd, wala njëkk bi ne ci kër gi du ci ànd, dem ci sëriñ di liggéey pour tëddale leen. Day dem ba ñu commencé sax di am problème, ndeysaan, di xuloo, di xaar ñi nga te fekk am na lu ne ci biir. Ndax bu fekkee loolu la, bu ñëwee fii Bayti Salaam mën ngeen koo dindi ba boolewaat leen?
Waaw, alhamdulilah, maa ngi la ko doon wax ci émission bee passé. Gis nga, nit dañuy tëj juróom-ñeenti buntam yi. Mën nañ ko tëj ci wàllu sëy, mën nañ ko tëj ci wàllu wërsëg. Xam nga sëy wërsëg la, ndax ñun ñëpp xam nañ ne sëy lu siy judd mooy njaboot, te doomu aadama boobu di màgg ëllëg mooy indi. Gis nga, jigéen dafa am kasfu, kasfu jigéen moo ko ëppale góor. Jigéen dafay gis nit rek xam leer gi nekk ci yow. Léegi nag góor googu noonu di dox, du nekk benn jigéen moo koy gis. Moom su bëggee benn jigéen boobu, du nekk terewut beneen jigéen mu ngi koy bëgg, waaye ci condition da nga war a ñag sa bopp. Nit dafay ñag boppam. Soo ñagee sa bopp, lépp loo bëgg a def rek di nga ko mën a def te doo dara du la ci fekk. Ki nga xamante ni dafa nekk ci jafe-jafe yoolu, su ñëwee Bayti Salaam, biddiwam bi la ñuy xool, ndax dañ ko tënk ci loo xam ne daf koy yàqal, wala warsagam bi lañ gàllankoor, wala rawaanam bi ci boppam moo ko yàqal. Ndax nit dana nekk ci sëy, jógee koo ci sëy dem ci sëy, jógee koo ci sëy dem ci sëy, jógee koo, fekk saraxu rawaanam bi la xamut. Xamut saraxu rawaanam bi mu war a def pour rawaanam bi jubóog moom, ndax jamono bu nekk rawaan bi daf koy bëgg di yàqal. Wala biddiwam bi ci boppam su nekkee dafa làqu, fu mëntu dem rek du dem. Mu ngi mel ni nga doon xëcc benn buum te fekk dafa am fu mu làqu. Xam nga soo xëccee dafay teng, nekkul ne buum gu moo teng, waaye li ko téye moo teng. Léegi nag li ko téye da nga ko war a xam ba pare dindi ko. Soo xëccee buum gi, su nekkee buum gu gudd la, daf lay topp. Moo tax doomu aadama wërsëgam danay tëju ci sëy, fekk dafa am lu ko laal, lu ko yàqal. Waaye lu ci mëntu xew rek, incha Allah, soo taxawee fii ñun danañ jaar bunt yëpp ba vérifier ko, ba xam ne yow lii moo la natt bi moo la dal, ñu teggil la ko ba mu set wecc.
Liggéey la sax.
Su dee liggéey la, soo ñëwee fii dañuy xool ak foo mënti nekk ci àdduna bi, loolu moom xuddaam moo koy réglé. Waaw, moo koy réglé. Waaw, xuddaam moom mooy réglé loolu.
Léegi beneen point. Dañoo seetlu ñoo xam ne si des fois da ngay gis, surtout ñu nekk bitim réew. Da ngay gis sa soxna nekk fi, nga jël ko yóbbu ko foofu. Da ngeen di dem commencé di am problème. Nekk soxna si mën na laa war, dem seeti keneen. Des fois da nga gis góor gi ànd cee xol bu tàng jër, te foofu ku ne xam ne dafa am loi yoo xam si mënoo tëb tëb dal ci kaw jigéen. Léeg-léeg am na soxna yoo xam si seeni borom kër da leen fay yóbbu ba pare, abandonné leen, nangu ñu génn liggéey, tëj leen ci kër gi. Des fois da nga gis ñoom problème yéen fay dund, muy góor muy jigéen, ci lépp ci diggante sëy yeeg xeet yooyu. Ndax ñooñu ak ni ñu leen soree, bu ngeen ci jëflantee mën ngeen a rattaxal diggante yi?
Waaw, moom nañ xam seen tur rek. Ku ci nekk daal sa tur lañ soxla. Suñ xamee sa tur ak foo mëntu nekk, nee naa la barki démb na la asamaan ci tiim rek, xuddaam dana ñëw rek la lim lay regal. Te li ëpp ci li muy def, li gën a bëri mooy 5 minutes, 5 waxtu, maanaam 5 waxtu.
5 waxtu.
5 waxtu li muy paasante, li gën a bëri 5 waxtu la. Ak loo mëntu nekk, ak fekkee da nga déposé këyit boo xamante nii sax da nga toog ñi lay jox rendez-vous, di la fauché, di la jaarloo ci ay buntu, soo jokkoo ak waa Bayti Salaam, ci kàttanu Yàlla, suñ joxee ndigal moom ci ñoom, ebal ko moom xuddaam dafay régler li muy régler à distance, te 5 waxtu lay nekk.
Kon de xanaa xuddaam bi, ñi nga xam ne si comme dañuy faral di indi ay conteneur di ko jaarale ay port ak yooyu. Léeg-léeg da nga ci gis ñoo xam ne dañuy ñëw ñu kepp leen ci port bi. Am na ñoom ndeysaan dañuy mujj dem parce que dinañ ci laaj loo xam ne dañ ko fay mujj bàyyi. Bari na ñoo xam sax moo leen daaneel. Ndax ku ci indi conteneur bu jëflanteeg yéen, mën ngeen ko defal bagage yoo xam ne si bu ñëwee affaire dana sedd ci moom?
Même balaa muy ñëw sax, su nekkee problème mu kayit la am, su nekkee xuddaam moo ko dar, su ko neexee sax mu dugg ci avion bi, duñ ko laaj kayit. Su nekkee mu dugg ci biir avion bi, mën nañu vérifier avion bi yëpp, waaye moom ci boppam xuddaam moo koy sécurité. Amul mbindeef buy teggi xuddaam di ñëw di ko attaqué.
Léegi buy delluwaat nag?
Suy delluwaat moom na ànd ak xuddaam rek, comme mu ñin mu ngi ciy ndigal, amul werante.
Kon de sama waaj naa ko wax.
Wadaa yéen ilallaahi bi isni wa siraajan, na am ndigal rek. Ndigal li daal mooy problème, waaye nag ndigal xuddaam yombut pour lu ko yekkati ba mu ànd ak yow di la aar, loolu moo xaw a jafe.
Pour mu yëkkati xuddaam bi yomb.
Waaw.
Kon ndax xuddaam bi mën na leen nangul sax mu dem fii ba
Waaw, dafay dépendre ci, mu ngi mel ni nga bëggoon a déplacer Macky Sall. Xam nga dëkkuwaayam rek fi muy dal du nekk lu simple. Beneen bi mooy ñi muy àndat du nekk caaxaan, ndax du ànd ak kenn nit. Ba pare te kooku bokkut ak xuddaam. Xuddaam suy jóg dafa am lu muy laaj. Li muy laaj nag ñin man ñin ñoo ci wax ak moom, waaye du nit ki mooy wax ak moom. Ñun suñ paree dañ koy jox ndigal rek mu dem.
Xale yu jigéen yi nga xam ne si dañ toog lu yàgg du mën am borom kër. Surtout fii boo xoolee léeg nga gis ñu dem ba am 30, 35 ans. Ñi ngi wat, ñi ngi am liggéey di am xaalis. Waaye daal borom kër lañ du mën a am. Ñooñu ku ci jëflanteeg yéen, ku ci gaaw ci may leen borom kër?
Waaw, loolu.
Surtout femme d'affaires yi sax ñoo ci ëpp.
Waaw, loolu nag gàllankoor boobu dafa bëri, bëri na kaa yu ñu ci am. Waaye buñ koy réglé mooy téere boobu, yaakaar naa ñëpp xamee nañu ko. Téere bi 3 fan nga koy takk ak foo mëntu nekk ci àddina bi. Su nekkee mënoo ko takk, dañ koy jël ñu am fuñ ko yóbbu. Su diiree 3 fan di nga am jëkkër, te jëkkër ju am wërsëg ngay am, jëkkër ju dëggu, jëkkër joo xam ne maanaam Yàlla dana ko dénk am-am, te ku rafet xol lay nekk, te ku mën a muñ tam lay nekk. Waaye 3 fan ngay takk téere bi. Su nekkee Sénégal fii nga nekk ak foo mënte ne, suñ la ko yónnee, sa ñaq wi su ko laalee 3 fan di nga am jëkkër. Yow toogal rek, sooy tànn nag da ñuy wax koy tànn. Su nekkee tànn na, ñun dinañ yebal ku ñëw, xuddaam dana jëli ku ñëw ba pare mu sujjootal la.
Fan gaaw na de.
3 fan lépp mën na ci am.
3 fan borom kër gi ñëw.
Waa, xam nga lu tax ma ne la 3 fan? Gis nga Yàlla li muy def yëpp def na ko ba pare, dafay xaar heure bi jot mu feeñal. Kulli yawmin huwa fi sha'nin, loolu jàng nañ ko ci Alxuraan. Soo demee surat Rahman, kulli yawmin huwa fi sha'nin, li muy def yëpp def na ko ba pare. Léegi li muy xaar mooy waxtu yu jot mu feeñal.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah.
Macha Allah. Alma ma ñëw ci Baye Barhama. Baye Barhama, ndax xuddaam bi de xanaa kon dana mën a jox nit kaaraange? Suñ xoolee ci jamono ji léegi fi ne rey yi ni mu baree, jamante bi, ndeysaan dem na ba kenn ku ci ne sax da ngay tiit sa sécurité. Nit bu ñëwee ci yéen jëflanteeg ci wàllum kaaraange pour lu ko aar.
Waaw, loolu soo ñëwee wullu mag bi lañ la jox. Li ma la wax ko, wullu mag, képp kuy dund si kaw suuf da nga ko war a am, ba si président bi, parce que moom loolu mën na aar réew, mën na aar sa àddina, waxuma la réew, waxuma la benn nit. Si mbiram xuddaan bi lu muy def dafa bëri, même sëy bi sax dina am tur yu ma tudd. Ku mel ni ku ma Galo Seck, bis fi ñu am jëkkër. Ku mel ni Salba Ndong bi nekk si télé yi di wax, biir bi ñëwee fii dina am jëkkër.
Ci Kumba Gawlo laay taxaw ni bala ñoo ñëw ci salle bi. Kumba Gawlo, Baye Barhama, gis nga ni mu toog li mu yàggee.
Laaju ma ko dara su ñu am jëkkër, man maa la wax loolu. Laaju ma ko dara su fi ñëwee, yow da nga ma woon ma Kumba Gawlo am na jëkkër.
Non, mais moom day taamu, xëy na bu bëggoon jëkkër suba sax mën na koo am, mais dafa am qualité jëkkër yu mu bëgg. Ndax tey su ñëwoon sax loolu day bokk ci.
Même su ñëwoon jëkkër yu mu bëgg la koy xuddaan bi indil mu fekk si ko.
Xuddaan bi ko indi.
Moo ko indi jëkkër moom si boppam, moom si boppam mii, moom Salba Ndom ak ñoom ñëpp ku si ñëw fii. Man maa la wax loolu kay. Man kay gis naa ko xam ne toog na mën ne 20 at ak nangam, nee na mos génn sëyam bi. Jour mu fi ñëwee yàggut, barke dem lañ ko doon takkaat. Walaay dem na sëriñ bu ne nag, dem na ba Casamance, dem na ba Guinée nee na. Mais jour bu mu ñëwee fii la tegu fi ay, est-ce que mën na 3 fan ba ñeenti fan bi lañ ko takk. Kumba Gawlo su ñëwee fii maa la ko 3 fan 4 fan télé dinañ ko bind ne takk nañ ko, maa la wax loolu. Su ñëwee jox soxluñu benn dërëm, dañ ko dimbale mu dem.
Laajoo ko dara, bu ñëwee gratuit nga may ko jëkkër.
Su ma xoolee saraxam yi laa koy digal mu def ko, su paree mu dem mu xool. Xam na man xam naa saraxam bu baax a baax, xam naa ko. Même Salba Ndom moom su ñëwee fii moom ay mbiram du ma si wax, waaye su ñëwee danaa ko jàppale si Yàlla tax. Non, danaa ko jàppale, dafa war a am borom kër sax mooy yoon quoi, parce que comme que Yàlla dimbal na ko, mu nee na mi ngi gis, mi ngi ñaan, kon dafa war a am borom kër bu ko jegee mooy yoon daal. Waaw, macha Allah.
Macha Allah. Mu mel ne li ma la doon wax sax ci wàllum kaaraange wala mag wi mu doon gàllaaj gu doy waar, xam naa gën koo it leeralal nit ñi rek.
Waaw, wulu mag, mag ñi ñu ngi ko doon wax wàllu ma. Waaw, ñu dem ba mujj gars yi tënku na, xam nga olof bu mën a defar wax ñu naan kul ma. Mais ñun sax parfois dañu koy aaye ñu koy wax ci ay émissions yi, parce que benn kilifa woon nañu bëgg dem na wulu yéen a ngi tudd galaaj yoo xam ne est-ce que xam ngeen ko? Man ko galaaj gi su ñu la cosaanoo. Waaw, ku dégg ku xam waa Saloum xam ne wulu mag daanaka foofu la cosaanoo. Wulu mag am na ñaari façon nag, mais bu mag bi dafa jafe ñu am secret bi. Waaw, si mag ñi la jëlee, moo tax ñu naan ko wallu ma. Xam nga wallu ma mooy nit ku am jafe-jafe ñu naan utu wallu leen ko balaa dara du koy dal. Wulu mag loolu dara, képp ku ko takk mi de mënu si yow dara, mi junne mi rab mi dara mënu si yow dara, macha Allah.
Macha Allah. Baye Barhama, kon de xanaa waxtu wi sax mi ngi ñuy dab, élection yaa ngi jub si de. Si xoon naa yow jotaay jamono jee nga am loo ma ci waxoon. Léegi mu ñëw, foo ci toll fi mu toll nii?
Waaw, élection yi nag fi mu toll nii dafa changé dëgg sax, parce que affaire Guinée di si bëri trop trop. Parce que dafa am course comme course fas nu mel. Fan yële mu ngi fi mujj ñëw, Ousmane Sonko moo jëloon première, Macky Sall deuxième, Idi troisième. Mais fi mu toll nii Idi ak Macky comme groupe boo xar léegi Ousmane Sonko moo nekk seen diggante, moom mun naa jàll, mun naa gën a arrière. Waaye mais Macky ak Idi il faut nit ñi bàyyi si xel.
Élection yi su fekkee dem na deuxième tour, Macky day ñàkk. Mais Macky du nangu mu dem deuxième tour, même suñu ko gagné day jéem a foqati kii bi ba premier tour bi. Non, loolu parce que soo xoolee.
Loolu da nga ko xalaat nii wala da nga ko gis ci wàllum baati ni tey bu ñàkkoon mën na ci.
Xuddaan ma may wax li may wax yëpp bi ma koy dee sax amul dara lu ma si ragal. Maanaam ñett ñooñ, Issa Sall pire na mu ngi si gannaaw, mais mun naa ñëw dugg si bokkaat si course, mais instant moom mu ngi si gannaaw gannaaw, moom lu ko gars yi raw si dafa bëri. Mais soo jëlee la benn guru nga xar ko nga teg ko yi dégg Macky ñu ngi si ñoo nekk nii, mais Ousmane Sonko si diggante bi mun naa nag ñëw rocc leen dem, waaye mun naa gën a dellu gannaaw, gars yi gën kaa raw. Mais Macky, Idi daal ñoo nekk fi mu toll nii si kii bi. So lu ma gis sax Idi mun na jël réew mi, mais Macky dafa am lu muy def foofu pour bañ jël ko, parce que soit mun naa dem mujj ma génn armée bi pour déclaration bi gars yi bañ a jox naan ay premier tour, deuxième tour, mais premier la bëgg moom, premier la bëgg a jàlle parce que moo ko arrangé. Kon bon.
Mais ndax gis nga ni deuxième tour mën na ci am wala du ci
Non, du si ñàkk. Deuxième tour sax instant yi toll moo si war a am, mais ku fi maa Macky du ko nangu. Carte il faut ñu jëm ko la ba jee ba affaire yi jaxasoo. Beneen bi mooy nañ su ñuy ànd ak kii escorte yi kii bi ñuy politique nañ ci bàyyi xel, parce que soog yi dina si bëri, dina bëri ñu si dee, fetal sax dina si génn jamono ji ñu toll nii. Dafa laaj sarax, il faut xam nga ñoom il faut ñu déglu sëriñ si, parce que ñoom Yàlla dafa leen may si wàllu politique, mais ñun Yàlla daf ñu may si wàllu baatin. Dañuy gis sarax yu leen digal, ñu leen soxluñu si dara, mais nañ koy def ndax réew mi am jàmm, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ah, sarax ay glace, dañuy sarax glace gu bëri, glace yi nu mu gën a bëri moo gën. Waaw, man du ma wax lii mu am parce que loolu baaxul, parce que nit soo bokkee si réew gis lu bon da nga siy ñaan ba dama damaa si wàcc kaamil pour réew mi am jàmm dal, parce que lu ma si gis fan yi moom neexuma wax dëgg Yàlla, macha Allah, su bëgguma mu am tamit sa Yàlla bu mu am si barke Alxuraan karim, macha Allah.
Ndax loolu day firndeel ni comme yeneen sëriñ doon nañ fi génn ni élection yi moo naan a doon élection yi gën a tàng ci Sénégal, ndax avant élection yi mooy tàng wala après élection yi gis ngeen ci loo xam ne si gàllankoor lay doon?
Waaw, si maanaam suñu war a joxee ku gañe foofu la affaire bi amee coow li, mais élection yi mën naa bañ a tàng fekk suñu defee sarax yi. Waaw, suñu defee sarax yi nañ génne glace ku bëri nu mu toll, ku mën na ko def glace, képp ku ko def nag da nga am jàmm, sa njaboot na am jàmm. Même ñu koy def parti, ñu jiite parti nañ santaane ñu génne glace yu bëri bëri ñu sarax ko. Suñ ko defee Yàlla mën naa def jàmm, parce que glace xam dafa sedd, Yàlla na mën naa def tawfeex si réew mi, ñëpp am jàmm, macha Allah. Waaw, mais suñ ko defut mën naa gën a tàng élection yi passé.
Mais ku mel ne ñaari candidat yooyu nga wax ni ñoo jiitu, muy Idriss Seck ak président Abdoulaye Macky Sall, ndax ñooñu amul ay yenn sarax yoo xam si xuddaam bi génne na ko ni buñ ko defee mën naa gën a gaawal seen victoire?
Waaw, non, ñoom ñaar, mais boole si Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mu si digg bi de, mun naa ñëw roppi leen dem tamit de. Waaw, loolu moom maanaam ñoom ñett daal lu ma la wax, ñaar gur doomu góor soo xaree Macky droite yi dégg gauche, mais Sonko ngi si diggante bi di yundoo bopp bi, mun naa ñoo dem leen nag. Attention nañ gars yi bàyyi xel baax nag. Sonko lu ma la waxoon ko rek, maanaam mbiru baati moo ko des, ay réglage yu mu war a def, su ko defee rek mun naa dem am chance moom tamit. Mais réglage boobu nag xañ na ñu kii ñu xamul kii boobu, parce que dafa am loo xam ne mbiru ko daan la, il faut mu liggéey ko. Maanaam man du ma wax kenn sees ma, mais xam naa ne am na kilifa yu ma si waxtaan yu bëri sax, macha Allah. Waaye daal xam naa ne élection yi daal ku koy jël Yàlla na ko jël si jàmm salaam sama gën si réew mi, macha Allah, waaw.
Ku mel ne Idi, ñu taxaw ni ci tuuti, loolu lan moo koy def ci wàllum baatin, ñaan la wala lan la? Parce que dañoo seetlu bi ñu duggee ci campagne yeeg léegi, maanaam mu bari mbooloo mu bari, nit ñi seen xel yépp am ci moom yaakaar ni boo moytu mën naa gañe Macky Sall, am ay ñu ko jàppale, daanaka ñëpp opposition bi dem ci moom, te nit ñi yaakaaruñu woon sax ni dana demee noonu. Loolu ci wàllum ñaan la wala kurus la wala lu mu doon? Lu koy waral?
Waaw, moom am na si wàllu kurus, am na ñu ko dugal xalwa, am na si wàllu sarax. Si ñaan dëgg la am na fi ci duñu toll nii mille chance, mais nag mën naa ne ba dara ñu moom ñu def ko lu, parce que ku fi nekk dafa am sëriñ Macky. Waaw, mën na wala ba jëli bi mën naa def loo xamante ni ii di mën naa def lu ndaw àdduna yëpp jëppiwaat ko, parce que toujours comme li koy daal rek quoi, loolu yëpp mën nañu ko def, dañ koy xabtal mu def ko, du après du xam lu tax mu def ko, mu toog di regretter. Moo tax il faut mu def mu gën a wut daal ñu ko téye kurus bu baax a baax, macha Allah.
Ndax mbir bu tollee fii ci wàllum ñaan, sëriñ bi yore jinne ak sëriñ bi nga xam ne si xëy na yoruti jinne, ci wàllum élection yi, kan moo ci gën a gaaw a ñaan mu jàpp fal ci nit, ki yore jinne ak ki yoruti jinne? Parce que léegi sax da ngay dégg ñaan diw xanaa jinne ko vateel.
Jinne, xam nga gars yi xamuñ ba tey, xam nga jinne doomu aadama ko ëpp doole, toujours dama koy wax. Maanaam pour lu gaaw élection moom xuddaan moo si gaaw. Xam nga xuddaan mu nga bàyyi ba dernier jour élection bi nga gis toog waaj waxtaan moom na ko dinaa la fal, te kenn mën tere mu fal, incha Allah. Bal
Le 24 tey 8 heures ci suba mën nga cee jëflante nit fal ko.
Ñoom ñett ñu ku fi ñëwoon toog ma wax ak ñoom lu nañ dig rek, ñoom nañ ma bind rek, nañu assuré ma lu leer naa su ma dama toog day toog, loolu ma leer la man, amul sax lu ma si xalaat, amul lu ma si tiit, te ñeme naa ko wax fu ne. Waaw, macha Allah.
Xam naa point bi may tëje rek, mu mel ne ku leen xam-xam ne Yemu leen ci wàllum bind kese, am na ay dog yu ngeen di faral di def ak xeet yooyu suñu mbokk yi nekk bitim réew ak loolu, ndax mën nga ma cee dikkal?
Waaw, bala ma si dugg nag, damay jégalu ñu nekk bitim réew ñu bëri, parce que toujours suñu bëri dañuy bëgg dugg, mais ligne bi day xat. Loolu dama leen jégalu, parce que su ma sañoon ku dugg rek da nga may jot. Benn femme jot na ma ko, dafa wax ko bay jooy, mu ne ma lu ma gën a neex si yéen, dama leen woo jot leen direct. Am na ñoo xam ne pour sëriñ ñoom, pour nga jot leen, dañu naan la xaaral, dafa jàpp, mi ngi fii, parce que dama ne ko man góoma yooyu. Nit su fekkee da ngay woote pour dimbale doomu aadama yi, ku la woon na la jot, wax nga wax ak moom, soo ko mën a dimbalee nga dimbale, soo ma dimbalee mu bàyyi ko doon. Moo tax yenn sëriñ yi, il faut ñu bàyyi leen xel bu baax. Toujours suñu mbokk moodu moodu ak faat faat yi dañuy sonn. Da nga gis koo xam ne nii maanaam sëriñ sa moo tax mu ñàkk, day liggéey ba mu bëri, mais mu topp sëriñ ci joxe du jeex ba yortu benn dërëm, ba problème bii bu ko ne Sénégal sax da koy am, mu dem ba jaay kër mi am ay bien mi am Sénégal. Wala sëriñ moo tax am na sëriñ yoo xam ne suñu dee moom amul sax isaab, directement safar lañ jëm. Non, ñooñu safar lañ jëm directement. Moo tax il faut ñu bàyyi sa xel. Bay Salaam nag moom lu ko tax a jóg, wax naa ko toujours rek, dañuy jàppale ñu bëri, te am na ñu bëri ñu si xam dara fii Sénégal ak ñu nekk ci bitim réew ak ñu nekk Saudi fii yëpp. Beneen bi mooy ku Yàlla nar a dimbale, maanaam ku Yàlla nar a dimbale rek moom mooy woote Bay Salaam dugg wala nga jëflante Bay Salaam. Mais su la Yàlla nar a dimbale, mën ngaa jël numéro, mais doo ma sa woote, parce que xuddaam bi moo lay baar doo woote. Mais su fekkee dañu laa war a ñaanal, incha Allah rabbil alamin. Jërëjëf, ñuy kontaan, ñu leen ñaanal Yàlla yéen ñëpp, macha Allah.
Rek moom itam mu tëj ci wàllum dog yi ngeen di faral di defal yooyu, mu gaaw ndax waxtu bi.
Waaw, alhamdulilah. Dog bi moom, képp koo xamante ni yaa ngi jëflante ak ñun, dañ lay wax ngay teewlu dog bi. Dog bi moom, yaakaar naa bi ngeen di ñëw rek da ngeen a fekk ñu pare, waaye bëri na ñoo xam ne oote nañ ne seen tur yi suñ leen dugalee ci kàttanu Yàlla am nañ résultat. Ndax nu muy defee mooy dañu am lig si boo xamante ni ci kàttanu Yàlla képp koo xam ne wax nañ ak yow, dañ lay yéene ci dog bi, Yàlla sottal sa mbir. Moo tax ñu ngi leen di gërëm yéen waa Info Réew mi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel leen, barkeel kër gi, barkeel Sénégal, sotti fi ndoxam jàmm. Wa ma saalika alallaahi bi xasir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.